رب العالمين مع الأمين والأمين والغدا
Daa am ku ko laajoon ay laaji laaj. Gannaaw bi sëñ bi jiitalee nee mu def nag julli ci yonante beeg bismillahi, mu daal di ko ne li nga ma njëkk a laaj mooy buntub njëgal luy caabi ja, njëgal gu Yàlla buñ ko misaalee lu nekk ci ab néeg ñu tëj ko, ana luy caabi buy tijji buntub njëgal boobee? Sëñ bi ne ko mooy xanaa tuub tuub gu sell, réccu lépp loo mas a weesu te Yàlla gërëmu ko, dogu ci bañ caa dellooti mukk mukk ci la des ci dund. Loolu day mooy caabi ji ubbi buntub njëgalug Yàlla. Bàyyi mboolem luy xeetu mooy Yàlla ci biir ak ci bitti. Suñ ko defoon ci néeg tëj ko, ana luy caabeem? Ci gàttal rek nu ñuy fexee ba bàyyi mooy Yàlla ci biir ak ci bitti. Sëñ bi ne ko mooy di sori ñey mooy. Boo dee jege mooykati Yàlla yi mbaa ngay jaxasoo nit ñi jaxasoo boo xam ne mënoon naa ñàkk te amul njariñ rek, mucc ci mooy daal lay jafe. Ab taalibe bu bëggee sopp ab sëriñam, nu muy def ba sopp ab sëriñam? Mu ne ko nay góorgóorlu ci lum ko digal mu def ko, lum ko tere mu bàyyi ko, te rafet njort ca sëriñam boobee. Kon Yàlla mën na koo may mu sopp sëriñam boobee cofeel goo xam ne da cay jariñu faawu faawu. Laaj ba ca topp nag mooy safaanu boobu, maanaam mooy taalibe nu muy def ba ab sëriñam sopp ko. Lee mu weesu mooy nu taalibe def ba sopp sëriñam, bii nag mooy nu taalibe def ba sëriñam boobee sopp ko. Mu ne ko mooy su ko sëriñ ba gisee mu jàpp ci moom te wóor ko ne Yàlla dong nga tax, daray àdduna taxut, Yàlla rek tax mu jàpp ci moom sëriñ bi. Mu gis itam lu mu ko digal mu gaaw def ko, lu mu ko tere mu bàyyi ko, te du ko dingat ci genn wet, du ci biir du ci bitti. Mu nekk loolu de mooy tax sëriñ bi sopp ko moom taalibe boobee. Kon daal bu sëriñ bi gisee ne taalibeem bii Yàlla rek rek a tax mu jàpp ci moom, te gis na it lu mu ko digal mu gaaw def ko, lu mu ko tere mu daal di koy sori, te du ko dingat ci genn wet, du ci biir du ci bitti, faaw rek sëriñ bi sopp taalibe bu demee ñii. Mu ne ko nag yii ma la wax ne ñooy caabi yooyu nga bëgg, seeni safaan nag ñooy xomb yooyu tëj yooyu nga bëgg, mooy loo bëgg ba laaj ma nuñ koy amee, ma ne la nangam, xamal ne safaanub loolee nag mooy xañe loolee nga bëgg. Kon ci gàttal nee na ko lu ma la waxoon ne la mooy tax am njariñ la nga yóotu, xamal ne safaan ba moo lay xañ loolee. Mel ne sëgg ci bàkkaar yi ak di xamtaloo def lu baax naa dama koy xaare ba am jot, dama amul jot, mbaa ñàkk a sori ñooy mooy Yàlla, rawante na di leen sopp bañ leen a bañ, àgg ci sopp leen ñoom ñi mooy, wala ñàkk a topp ndigal mbaa ñàkk a bàyyi tere mbaa ñàkk a rafet njort ci sëriñ bi mbaa jàpp ci moom te Yàlla taxut leneen a tax. Yooyu mooy safaan yi xañe la nga bëggoon. Li nga xam ne nag moom boo ko dee seet mën na laa dimbale ci yëpp yëpp yëpp, mooy Gannaaw bi nga wéeroo ci Yàlla sa boroom, xam ne Yàlla rek ay Yàlla, nga boole ci nag dimbandikoo sëriñu tarbiya boo xam ne digganteem ak boroomam jag na, nga xam ne boo àndeek moom mën na laa taxaw ba sa digganteeg sa boroom jag. Wala qad wasaytuka, dénk naa la, bi taqwallahi, ci ragal Yàlla taxala al azim, bi muraaxaatika, ci sag sàmmoonteeg al ma'muraat yow ñu digle, bil fi'li, ci def, wa bi muraaxaatika, ak ci sag sàmmoonteeg al manhiyaat yoo ñu tere, bil ijtinaabi, ci moytu, wa bi ta'addubi, ak ci teggiinu, mastataata, loo man. Fa inal adaba, naka teggiin, yekk fii day fekk maa loo xam ne lam yaxsul amutoon minal qabaahi ci ay bon bon, wa yasturu te muy suturaal maa loo xam ne xasala amoon na min xaa ci ay bon bon, xataa yekkoona ba mu nekk kal xasanaati mel ni ay yiw, mel ni ay baax baax. Wa amal barakatu ndaal barke fatata wala du dina juddoo mina taqwa ci ragal Yàlla, ma xatta addu bi ànd ak teggiinu. Fa mu nit taqaa ku ragal Yàlla wata at dabate mu teggiinu, boodika kon barke leef fii ci moom, imma zahiran benn ci bitti, aw baatinan wala ci biir, aw huma wala ñoom ñaar maxan boole seen. Wasbir na nga jéem muñ xanil madmumaati walis mboolem ya ñu ŋàññ, wasbir te nga jéem muñ xalal mahmudaati ci mboolem ya ñu sant. Fa haadihi l kalimaatu yi lay baat wasiyatun ab dénkaane la, naafihatun bu di aj jëriñ.
Nga xool li ci topp zahiratan wa baatinatan, mbaa nga jàng zahiratun wa baatinatun, xëy na daa ay maanaam rek zahiran wa baatinan.
Fa amal jëfeel bihaa ci dénkaane bi bi quwwatin ànd ak farlu, yaa bu nay yow sama ndoom, yaa bu nayya wasalaam. Lii daa gàtt waaye beneen dénkaane la. Waxuñu nag kan la ko sëñ bi dénkoon, waaye dane ko dénk naa la ragal Yàlla sa boroom, te ragal Yàlla mooy la mu digle nga sàmmoonteeg di ko def, la mu tere nga sàmmoonteeg di ko wattandiko. Te nag dénk naa la bu baax ngay sàmmoonteeg teggin loo man, ndax teggin moom day def lu la dalutoon ci xeeti bon bon, teggin yooyu tax du la dal, lu la ca jotoona dal itam teggin yi suturaal ko ba mel ni ay baax baax. Kon daal teggin moom nee na ko lu mu la fekkee loon ci ay ñaawteef da koy soppi ay baax baax, te lu mu fekkutoon mu dal la ci xeeti bon bon ak ñaawteef teggin yee koy fekk ba du agsi. Mu ne ko nag liy maye barke mooy ragal Yàlla te taqoo ki teggin. Ku boole ragal Yàlla ak rafet teggin moom faaw Yàlla defal ko barke. Benn mu barkeel ci zahir mbaa ci baatin mbaa ci yaar yépp, am barke ci biir ak ci bitti. Mu ne ko ndegam daa am ay mbir yoo xam ne yu Yàlla sant la, yu Yàlla gërëm la, taamu ko ci ab jaamam, da ngay jéem a xam yooye ba noppi di jéem a muñ ci taqoog yooyee. Yi nga xam ne itam Yàlla bëggu leen ci ab jaamam muy yu ñu ŋàññ, nga jéem leen a xam te muñ ba sori leen, bañ leen a jege. Nga xam ne kon la Yàlla sant gërëm ko da ngay muñ ci jéem koo taqoo, la Yàlla bañ bëggu ko nga muñ ci fa tollu sori ko. Mu ne ko baat yi gàtt na waaye dénkaane bu am njariñ la ci biir ak ci bitti. Yow sama ndoom dénk naa la nga jëfe ko te ànd ak farlu. A'uudu billahi min ash-shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdu xeeti cant lillahi ñeel na Yàlla almutaali mi aji kawe dil jalaali may borom màgg ga, wa salawaatuhu ay teralam xalaa saafi dilaali Yàlla na nekk ci aji sell ji ay ker, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi alkaashifi dalaali ña di wuññ ak réer.
Waxala saairi man ak ci mboolem képp koo xam ne iqtafa xañtu woon na asaarahum seeni saawo mina saailina ci way laaj ñi waman ak ña nga xam ne ilayhim jëm na ci ñoom assuaalu laaj ga. Haza jàppal lii wa innahu naka moom ilayka jëm na ci yow ayuha cheikh yow sëriñ bi wal xilu tey xarit ba wal xaalu tey nijaay ja min ibnika bàyyi ko ci sa doom al muqirri ki aji saxal bi xisaril baax ci gàttub jéego wa kadaril baaj ak ndoxum xel, xel mu nëx daal maanaam. Ahsanu tahiyatin gën jaa rafet nuyoo mu shayyaxat mbir biñ gungee bi maa ci loo xam ne laa yux saa def ko mën a takk wala yakkaadu te du xaw wala yakkaadu yu safu def ko mën a melal minal ihtiraami ci ormaal wal ijlaali akuk màggal wal i'laamu akuk xamle bi ànd maktubaka ci naka sa mbind ma allasi mi nga xam ne min ahsanil mukaafaati bokk na ci gën jaa rafeti ak fayante wal maqaali ak wax mu ballaxun luñ jot li la ilayhi jëm ci sa doom ji ay tabliixin gu mu ci jot li wa isaalin aku eggale wa isaalin bay da annahu ndare naka moom wajadahu fekkoon na ko fi ashaddil istixaali ci gën jaa tari ak soxlawoo xataa laa yakkaat ba xawutoon yu ma yiisu di mën a xàmmee bay na naxaari diggante bëccëg wala layaali ak guddi ya walakinahu waaye moom mutalaqan lu ñu nangoo woon la bi yedil ihtimaami ci loxol yittewoo wal iqbaali akuk dëgmal. Suñ bi daa ubbi ko a'uuzu billahi teg ci bismillah sant Yàlla mi nga xam ne moo màgg te ñaan ko mu dool teraanga boroom ker yu dëll yu sell yi ma yonant bi Yàlla dolli ko teraanga moo mbokkam yaak saxaabaam ya nga xam ñoo daan dàq réer muy sore sori gindi ko ba noppi di dàq réer ci ñi ci des. Ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla dolli leen teraanga ak jàmm ak képp koo xam yaa ngi jéem a aw fañ awoon moo xam ku xam la bañ di ko laaj wala ku xamul bay laaj. Mu teg ci ne yow sëriñ bi nga xam ne dangay xarit di nijaay boole ci lii de mi ngi bàyyi ko ci sa doom ji nga xam ne xam na ci boppam gàttu jéego ak xel mu nëx xel mu ñàkk sell xam na ko ci boppam. Sa doom ji moo lay nuyu nuyu bu tedd tedd boo xam ne lim ëmb ci ormaal ak màggal mënee su koo melal mënee su koo takk ak li la yëgal ne la la nga bindoon jëme ko ci man te bokk ci gën jaa rafeti ak fayante bokk ci gën jaa rafeti wax jotoon naa ca bu wér a wér waaye booba daa fekk ma tab ja tab ja goo xam ne daanaka demoon naa mënumaa xàmmee guddee bëccëg ndax rek tab ja gu metti waaye ba jotee itam amoon naa ci yitte lool amoon yéene yi tontu la ca la nga ca wax. Amma jawaabu xawlikum ndaal tontal seen wax ja xafaa Yàlla na dollee baal allahu Yàlla xannaa walis nu waxankum ak walis yéen ne maa illatu taqdimit taxawudi lan mooy sababus jiital muslu ga xaleha ci bismillahi ay xalal basmalati fa innal istihaadata naka sàkkoo muslu ga muqaddamatun lu ñu jiital la alal qiraati ci jàng alquran xinda ammatil muslimina fa mbooloom julit ña wal xikmatu lay xikma fii taaxuriha ca mujjam ga xanha walis muslu ga ay xanil istihaada wa in kaana ak doonte nekkoon na xadiisu kullu amrin zibaal min asaxil ahadis yi bokk ci gën jaawéri addis yi taqdimu taxliyati mooy jiital fóot ga ak setal ga ak dindi ga lépp lañu taamuwut.
Bil mu'jamati ca lañu tomb, maanaam ci tomb xaalonku gi, xan jamihil xuyoo bi walis mboolem sikk ya, war radaili ak caay-caay ya, xala taxliyati ca takkaayal ga. Ak taxliyatu nag mi ak takkaayal ak waajal, bil muhmalati ca lañu neenal mooy ci ñàkk tomb xaalonk gi, mu nekk xaalonk bañu nekk xaalonk. Kon at taxliyatu ak at taxliyatu tomb kee ñàkk tomb kee rek moo leen wuutale. Te itam nag ñu safaanoo ay maanaa. At taxliyatu summee ci lépp luy sikk ak ayub ak lu ñu taamuut. At taxliyatu nag mooy takkaayale ci ngëneel ak defar ci ay ngëneel. Moo tax mu teg ci bil aadaabi ci teggin ya, wal fadail ak ngëneel ya. Taqdimul i'raadi jiital dëddu ga an kullima si wallahi walis lépp lu dul Yàlla subhanahu wa taala, xalal iqbaali ca dëgmal ga, wa tawajjuhi ak jublu ga ilayhi jëm ci moom. Sëñ bi ne ko Yàlla noonu Yàlla dollee boole jéggal li nga ma njëkk a laaj ne lu tax buñ dee jàng alquran di njëkk a wax ak muslu mel ne a'udhu billahi minash shaytaani rajim, door caa teg bismillahi rahmaani rahim. Mu ne ko jullit ñëpp day ñoo maase ci ne boo dee jàng alquran da ngay njëkk muslu door a tudd bismillahi rahmaani rahim. Dëgg la sax addis ba ne mbir mu am solo mu ne buñ ko tàmbaleewul bismillahi rahmaani rahim day ñàkk barke mbaa barke ba du mat. Addis boobu bu wéree itam teewul daal li jullit ñi maase moom mooy day njëkk a wax a'udhu billahi minash shaytaani rajim, maanaam njëkk ak muslu ak nuñ ko mën di waxee, door wax bismillahi rahmaani rahim. Ndax jëmm ji bala nga koo solal di ko takkaayal danga koy fóot ba mu set, door koo waajal nag, door koo takkaayal. Ndegam nag muslu gi seytaane daa taxaw taxawaayu fóot ba mu set, bismillahi rahmaani rahim taxaw taxawaayu takkaayale ci ngëneel ak mbaax. Li ñu wax sangu ba set mooy jiitu solu. Kon ci wax yi nu gën a ne xam ci wolof mën nga ne kon nee na ko daal dañuy wax ne sangu ba set mooy jiitu solu, waaye kenn du jekki-jekki di soloo ko waaj te fekkul nga sangu ba set. Te nag muslu gi seytaane mooy taxaw taxawaayu sangu ga ba set. Bu ko defee nag teg ca bismillahi rahmaani rahim doon nag solu ga ak takkaayoo xeeti ngëneel ya. Mu ne ko mbaa nga ne da ngay njëkk a jiital wan gannaaw lépp lu bokkut ak Yàlla, doora dëgmal nag yàllay kese kese. Te muslu gi seytaane ak lépp lu dul Yàlla moo taxaw taxawaayu wan gannaaw lu bokkut ak Yàlla. Wax ga nag bismillahi rahmaani rahim daal doon ak dëgmal Yàlla. Wa ida aradta boo bëggee an tuxaqiqa nga dëggal zalika loolee, xulta nga wax ne innal xikmata naka lay xikma fi taxawudi ca muslu ga, al istidaanu moo di ak diisoo, wa xarxul baabi ak fëgg buntu ba. Li an na man ngir naka koo xam ne ataa dikkal na baaba malikin buntu ab buur minal mulooki ca buur ya, minal mulooki laa yadxulu du dugg illaa bi idnihi ndare ci ndigalam, kama la yaxfaa nit nga xamee ne loolu du nëbbu. Kadaalika naka noonu man araada ku bëgg xiraatal qur'aan yi jàng al qur'aan Innama yuridu naka dafa bëgg addu xoola dugg fil munaajaati ci déeyaale ga maxal xabibi ànd ak soppe ba. Fa yaxtaaju kon day aajowoo ilaa tahaarati lisaani jëm ci laabuk làmmeñ, li annahu ngir naka làmmeñ wi xadd tanajjasa sobe woon na bi fudoolil kalaami ci caaxaani wax wal buxtaani ak dóor. Fa yutahiruhu kon dana ko laabale bit taxawudi ca musluga billahi ci Yàlla taxaalaa, li annahu ngir naka moom Yàlla daafihun aji jiñ la xamman walis ka nga xam ne laata yóoru na bi ci moom kulla suu'in lépp lu bon wa dayrin ak lor mina seytaane jutukee ci seytaane allah yi ni ko di ku ñu rëbbu. Li annahu ngir naka seytaane jaalibun aji ñoddi la ilaa kulli man jëm ci képp koo xam ne lam yafirra dawut minhu ci moom bil istihaasati ci ak muslu, day ñoddi jëme ci moom kulla xusrin gépp perte. Wali dalika ngir loolu xaala wax na ahlul maarifati ñooñ xam nga ne haadihi kalimatu bi baat wasilatul muqarrabina mooy jot lukkaayu ñañ jegeñal Yàlla, wa atisaamul xaa'ifiina tey jàpp nduk way ragal ñi Yàlla, wa xutbal mujrimiina tey dellu way tooñ ña, xutbaa bi fi ak gërëmloo dellu ca la kooko bëgg, waru jaxal xaalikiina tey dellu way alkuña, wa mubaa satatul muhibbiina ak tàllalanteg way sopp ña, ñu wax di xaw nuru mbóosóor mubaa sata. Wa huwa moom imtisaalu qawli rabbil aalamiina mooy topp ndigalul waxi buurub mbindeefi fi suurati naxli ne fa ida qara'ta al qur'aana fastaxid na nga muslu billahi ci Yàlla min asheytaani rajim. Mu ne ko ba bëggee lu gën a wóor sax mën nga ne li tax ñu jiital muslu door a tudd bismillahi rahmaani rahim mooy muslu gi daa mel ne rek nga taxaw ci bunt ba fëgg yëglu bala ngaa jàll, ba ñu jekki-jekki na yulub, xanaa yëglu ba yëg la ba xam ne mën ngaa jàll nga door a jàll. Ndax ku dikk ci buntu buur doo jekki-jekki na yulub, faaw nga laaj ndigal bañ la jàll sil. Xanaa sax buntu keneen nit koo xam du buur lay teggin mooy doo jekki-jekki dugg, da nga yëglu njëkk bañ ne bismillah. Mu ne ko te làmmiñ moom li ci ëpp day faral di wax lu koy tilimal, mel ni waxi caaxaan mbaa sax dóor, wax lu yëlul daal. Kon nag su borom bëggee jàng alquran